ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.
Mboolem gaa ñu baax ñi fan yem bi mu tàmbalee noonu leen rawe. Kon maddal ilaahi lahu mamtaddatil fudala lahu urwatul wusqa wa huwal xamaru. Kon yonent bi Sëñ Tuubaa loolu mu la ci jàngal woon la fa mu nekk ci melo woowu ak jëfin wuy woowu mu am. Yonent boobu muy jàngale it sallallahu alayhi wa sallam, mu wax feneen ne laqad tabayyana li kulli sihtida anna ibna abdallahi xayru muqtada. Sëñ Tuubaa nee na leer na ku am ak jub, am lu ko wóor ne ki gën ci ñin war a roy nee na mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ca da caa tegal weneen bay nag kullu wara yax bi nuy fii gada wal yawm, nee na mbindeef yëpp a may ñee ci Rasulullahi tey, ñee ma ci ëllëg. Loolu it defe naa leer na, waaw, ndax moom lu ci nekk nit am xel xalam rek lay jariñ. Defe naa bu doon giir jëm ci yonent bi, yow bu nattee digganteem ak ñi mu jur, comme am Rasulullahi la, boo jàddilee kenn rek raw na la ca. Fu mu fanaan àll Rasulullahi la, coono bu mu daj rasuloo tax, ndax qusuur yi xallat wal ahlu ani tafaaraqat li maddaxi alladi anhul madiyu xasiiru masiri kaw ni abduhu xaadima nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiiru. Kon moom léppam rasulu la. Kon yow bis boo ci manqué benn rek rawee na la yooyu point. Kon loola da nga koy xalaat fa mu ca toll ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam it ci di ko tagg wax ne aataytuhu matxi min al muharrami ila al jumaadi mardiyan thal karami li xadmi sil xijja min shahri rajab minni salaati ala man intajab. Kon léegi matxoog salaatu googu may wax nga xam ne madatu xayral xalqi min al muharrami ila intisaafil aami sa takarrumi lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi sil xijjati ni'mal muntajab. Mooy salaatu sita ji rek ba tey loolu lay leeral bi mat sita ji loolu la ciy wax. Waxit ne lahum tidaahi li jumaadi thaniya min al muharrami tidaaha qaaniya xalin tanafsu salawaati min rajab li xadmi sil xijjati sax yentajib. Kon bu weeru muharram dim tam xarit teroo juróom benn weer yi ci kanamam yëpp day profité xasida gu mbind di ci tagg Rasulullah. Lu ko weesu bu tàmbalee ci rajab xasida gu mbind mu jëm ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu wax nag ne muhammadun salla alayhi al-baaqi salaba lii mawaahiba subaaxi. Ah, Sëñ Tuubaa nee na mawaahiba subaax ña jiitu. Xam nga léegi-léegi ñu ne Sëñ Tuubaa jël na may gaa yi ñi jël ndaare di xultu. Déedéet, subaax mawaahiba subaax li jutta bi tamkiin wa rusuuqi wa habtali maay suuq wiyaasa min ka ilal jinaan. Li gaa ñu yoroon yàlla da daan la téyel booy ñibbi ba fi. Bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa dana ko dencal yaa ngi moom ba àjjana wiraasatan min ka ilal jinaan wala siwaa yantahi day ko zamaan it tekki na ko mooy jamono ju xat yëguma ko mooy yëguma kiris. Loolu feeñ na. Defe naa bi màggal gi jub see mboolem ku mën a commentaire nga alors ak d'abord ak meeg ici parce que je crois que mais xam nañu ne luñ mujj Sëñ Tuubaa moroom rek la ñu mujj wax. Ah, kon wala siwaa yantahi day ko zamaan mooy yëguma kiris. Bu dee faatu bu ma laajee danañ joxe, bu ma santaanee danañ jëf, bu ma wootee danañ wuy si. Wala siwaa yantahi day ko zamaan. Sëñ Tuubaa mës am leen ndam ci jamono ju leer ju yaatu, maanaam waxtoo mu ne buy xat ca lay am li muy bëgg. Kon nag salaba lii mawaahiba subaaxi mooy yonent bi moom rikkil may gaa yi jiitu woon. Mu ne nag ataytuhu ila jumaada thaniya xidmata siddiqin maa laha min saaniya. Loolu mooy li ñuy wax noonu naan li Sëñ Tuubaa def kenn defu ko, loolu la waxal boppam. Liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne xidmata siddiqin, liggéeyub dëggal boo xam ne maa laha min saaniya, maanaam keneen du ko jëf, amul am ñaareel. Min rajabin xuttu ila dil xijja lahu qilaaman qad ala li xujja. Kon yooyu yëpp li mu ciy tegtale rek mooy ni mu jógee di tagg yonent bi ak di ko wax. Mu ne nag léegi ak coono bii muy daj yëpp ci di ko liggéeyal ak di wax mu jaral ko lu ko sabab. Mu ne daxaani li iqdaami nabi xubbu daatihi bi xubbi rahiman lam yazal xattu rahmaana. Yow da ngaa topp Sëñ Tuubaa ngir bëgg a mucc, da nga koo topp ngir ceex, da nga koo topp ngir àjjana, da nga koo topp ngir ñu xam la. Sëñ Tuubaa nag nee na man yooyu yëpp taxuma woon a topp Rasulullah. Loo ma séen ma di ko daj sopp ko dong ko waral, te séentuma ca genn fay nag, ndax duuna kasbin fii ajzaaw, lu ma ko jëfal gratuit la, dama koy gëstu rek. Loolu mas na ko nettali ñaari jëmm ci ay njabootam ca njëriñam. Am ku ñëw fekk ñu fekk ko ci roq bu xat, mu ne leen noo leen def ba agsi? Ñu ne ko am Mbàkke, xanaa di moytu lu ñuy tere rek. Mu ne nu kër gi mel? Ñu ne ko Mbàkke, kër gaa ngi fees dell. Mu ne cey ka ma doon liggéeyal, ba ma koy liggéeyal de séentuwuma ci woon lii, dama ko doon liggéeyal ngir jëmmi yàlla ja képp.
Waaye gis nga li ko ci suñu borom faye. Kon waaye daxaani ila matxi nabi xubbu daati, lu ma ko tagg lu mu rëy rëyit bëgg ko ko waral. Waaye yaquudu nii xubbu nabi lil xidma lahu wa billahi kafaani sadma. Nee na li ma wommat ci liggéeyal ko, nee na wallaahi mooy bëgg ko rek. Nee na bëgg ko rek ma ci taxoon jóg. Mu ne nag bëgg googu mu ko bëgg ba tax mu jóg di ko liggéeyal, ak tax mu jël boppam jox ko ci guddeem ak bëccëgam, ba amul dara lu muy xemmeem, amul lu muy am yitte, cofeel googoo ko may nag lu mu bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mën a yomb. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne ak cofeel mooy fondement ak topp. Al mahabbatu hiya asasu taa. Kon ndake nu sa yitte toll ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala nu sa cofeel toll ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la sa jëf di toll. Kon nag moom bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yóbbee lépp lu mën a jëf mu fekk ko ci. Bëgg gi mu ko bëgg da ko leeral, dafa wax ne bu ma jëmee ci Yàlla de, aw ma wéttal wenn wu may sukkandikoo jaar ci yow ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maali siwal muntaxa lil maliki lwaali wisaalatun wa kafaani kull ahwaan wasila. Aw ma ca Yàlla bu ma fa jëmee kenn ku may sukkandikoo ku dul Rasulullahi. Moo tax kenn tongu ko, Sëñ Tuubaa kenn tongu ko, Rasulullahi rek. Looloo tax mbir mi yéeme. Mu ne kon awma jenn yitte julul moom. Mu ne zahara lii anna rasulallahi wasilati qat'an ilal ilahi. Leer na man naññ ne man nag rasulullahi sama wasila man. Waaw, ku mu leer waxal. Zahara lii anna rasulallahi wasilati qat'an ilal ilahi. Waaye baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Waxumaa ko dof de, waaye ku am xel ku ne nee na xam na ne rasulullahi sama wasila. Te jaayante jaral gi mu ko jaral mooy boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Abdoul Bachir ba muy nettali diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall ci seen gise ba, dafa am wax ju Sëñ Tuubaa wax joo xam ne loolu mooy ak dogu, mooy pas-pas bu rëy. Muy ana law lam ajid min athari sallallahu alayhi wa sallam ila mundaru hadihi nujum wa samaai lati taxaqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yansuru ilayha la wasitu bi annati fihi wa mahabbati kafilatan li bi qadaa il xaaj wal axsi bil yadd. Dafa wax ne bu may ñëw jamono, bu fekkoon fekkuma fi alquran, fekkuma fi xadis, fekkuma fi benn jeexintal Rasulullah, waaye wóor na ma ne asamaan si daana ko tiim, te bu masaa di dox ci suuf si lay dox, sama cofeel ak sama yitte dana ma may li may wut ci moom maam ko. Xanaa kon loolu moo gën a yomb. Maanaam bu fi fekkutoon alxuraan la wax, fekku fi hadis, fekku fi benn jeexintal, waaye wóor na ko ne asamaan si daana tiim Rasulullah, suuf si daana ci dox, nee na ak dogoom ak cofeelam dana ko may li muy wut mu am ko. Kon kay xanaa bu dee luñ teg nag ak njàmbaar di ko maye, waaye Sëñ Tuubaa dana ca war a jot. Bu fekkutoon dara dana am li muy wut, loolu la wax. Mu ne nag kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mu jël nag, jël boppam jox ko ci ak cofeel gu rëy, moom la tàllal loxoom wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de maa ngi nii tey mel ni kun jéng, sama yitte jëpp mooy cofeel gi ma am ci yow. Waaye kon dikk waaye yow dimbale ma te jàppale ma te téye ma ci sa loxo yi yow rasulullahi, waaye bu ma kenn téye ku dul yow. Bëgg googu ma ko bëgg it léppam la ko jox. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam faddaytuhu law kaana yufda bi dammi wa bi lisaani wa yaddi wa xadami. Bu doon dañ koy jot ñu ne deret ay tuuru, man tuur naa sama deret. Bu dee làmmiñ joxe naa, bu dee loxo joxe naa, bu dee tànk joxe naa. Waaye dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaun li daa i jasadi. Sëñ Tuubaa nee na bu ne woon xare am na tey, waaye deret Rasulullah war a wal, Sëñ Tuubaa nee na ma joxe sama deret mu war, bu waree wopp maa koy woppal man Rasulullah ngir cofeel gi mu am ci moom. Ba egg ci léppam, dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Sama deret, sama njaboot, sama alal lépp def naa ko njotu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ba mu nekkee sama sang rek laa jël sama lépp jëmale ko ci alayhi sallallahu alayhi wasallam. Mu waxit ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nag mooy sama lépp, nabiyuna al Mustafa xayru wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu aba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Mooy sama càkkutéef ci mépp mbir. Waaye mu ci mépp mbir loo may seet lu mu mën a doon, sopp yonente bi salaahu salaam rek ak bëgg ko mooy sama yitte ca loolu. Wa maa yaabaahu abaahu nag mooy lépp loo xam ne neexu ko, jërut seet si fi man, ndax lu ko neexut neexu ma. Wa maa yaabaahu abaahu, wa maa abaahu yaabaahu nag daa am lu koy sabab. Dama koy misaal gaa ñi, ma ne sañ nga ne bëgg naa Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ba lu mu bëgg bëgg naa ko, waaye ndax sañ nga ne bëgg naa ko ba lu ma bëgg bëgg na ko? Faaw ngeen am foo leen yegg yéen ñaar. Waaw, sañ nga ne nag ne damaa bëgg Cheikh Abdou Samad ba lu mu bëgg rek bëgg naa ko, waaye yëkkati sa baaraam ne dama koo bëgg ba lu mu bëgg bëgg naa ko, waaye may lu ma bëgg bëgg na ko. Ah, loolu am na lu koy indi de. Sëñ bi nag foofu la egg. Wa ma yaabaahu aba wa ma abaahu yaaba. Lu ma neex a ko neex, lu ko neex a ma neex, lu ko naqari boo ñëwee fa man mu naqari ma, waaye lu ma naqari boo demee fa moom it fekk mu naqari ko. Loola la ko indi mooy nabiyul Mustafa xayru wara xarari. Waaye xoolal lam ca tontuwaat, mu ne yaqiini yaqiini xubbu maa laa yuhibbuhu nabiyun rasulun jaadali bil muxallad. Dana sama yaqiin, sama confiance dana ma fegal ba du ma bëgg lu mu bëggut. Fi ni Sëñ Tuubaa mënta bëgg lu rasul ay bëggut. Waaw, maanaam mënta bëgg lu mu bëggut, maanaam lu muy bëgg day fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg loola. Mu daal di wax ne bokk na ci li ko ci gënal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ribhi xubbu xibbi rabbina al ahad li wacci man laysa lahu kufuwan ahad. Sëñ Tuubaa ne li tax sooyu ma, li tax ma tonewu mooy sama bénéfice mooy bëgg Rasulullah. Daal di wax feneen na nag kuy yaxantu di wut alal, yow nga wut bëgg Rasulullah, tonewu nga. Rabiha du tijaaratin qad tajarra bi hubbi shafiin ada alfajara. Li tax bénéfice am rëy mooy loolu. Nee na ribhiya xubbu xibbi rabbina al ahad. Moo tax kenn ci mag ñi, maam Serigne Sylla la yaag sëñ Mahmoud, ba mu koy tagg dane ko adaba qalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamxu xubbakal walada. Waaw, loolu tax mu jiitu mooy xol doom da cay nekk wala alal, waaye sa xol doom nekku ci, alal nekku ci, ndax bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fidatan wa xayla. Li ma tax a fàtte wurus, fàtte xaalis, fàtte naari góor, fàtte dëkkaale mooy Rasulullah mi fii. Bi man ca ka nga xam ne xubbuhu nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Mboolem alal yi ak jege ñaale yi ak koom yi, naari góor yi ak lu mu mën a doon, Sëñ Tuubaa nee na bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma ko fàtteloo. Mu ne kon noona mu ma ko fàtteloo it, noonu laa fàttee bëgg ci sama xol lu dul Rasulullah. Nga xam ne mënatuma bëgg sax nit ñi. Sëñ Tuubaa nee na mënatu la bëgg sax nit ñi ndax Rasulullah mi mu bëgg. Moo tax xàmmeewul dara, yonent bi rek la bëgg. Fi ne amul loo koy dàkkantale ku dul Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yan sa fuaadi xubbu xubbul wara fa kayfa la wa minhu ma xustu jara. Nga xam ne kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo mën a nekk ci biir xolam ba tax mënatu la bëgg dara, kon amul lees koy mën a dàkkantale. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bu doon géeja dama cay xuus ba lab ca, kenn mënu maa génne ci géejug Rasulullahi ngir lab gu ma ci lab. Cofeel gi ma ko cof, gi ma ko sob, xarixtu fii baxri mahabbati rasul wa artaji bihi rida wal qabul. Lab naa ci biir géejug bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, te ci moom rek laay yaakaare nag ngërëm ak nangu. Lab googu mu lab ci géej googu nag, mu jël léppam def ko muy Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Wasilati wa jannati Muhammad salla alayhi bi salaami samadi. Wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati. Nga xam ne amul lu muy desal ci boppam. Nee na ñoo yooyee yëpp kay sama farata, di sama sunna, di sama kerkenaan, di sama pakk, di sama àjjana, lépp sayyiduna shafihana Muhammad salla alayhi bi salaami samadi. Wasilati wa xudwati wa jaahi Muhammadin xayri wara dil jaahi. Sëñ Tuubaa nee na sama kerkeraan mooy Rasulullahi, sama royteef mooy Rasulullahi, sama daraja mooy Rasulullahi. Awma ku may roy ku dul Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa buxyati sayyiduna Muhammadin afdali man mada wa man yaati wa man fii za zaman. Sama kerkeraan, sama càkkutéef, sama ajjana, sama pakk mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi xam ne afdalu man mada, moo gën ca ñëwëy, wa man yaati ak ñii ñëw, wa man sa fi za zaman.
Ak ñi ne ci jamono ji, Rasulullahi moom mi moo leen gën. Mu ne kon Muhammadul Muxtaari zaadi li maliki alayhi salaatu ma salaamin min alxay. Bu nu jëmoon te Yàlla, ku ne seet sërite booy yóbbaale. Sëñ Tuubaa nee na li ne ci samay bagage mooy bëgg Rasulullahi, mooy sama yóbbal. Man aw ma benn yóbbal bu may yóbbaale bu dul bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg gi ma ko bëgg ba teg ko ca dayoo ba gën a rëy, joxuma ko lii bàyyi lii. Jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatun lil Mustafa babi niam. Lu ma am, samay xelim, samay daa, sama alal, lépp Rasulullahi laa ko jox addiya. Ndax teraayam déedéet, juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alal. Jox ko saag ruu, jox ko saay doom, jox ko saay wayjur, ci lu nëbboog ci lu feeñ. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saati ila huluri ramsi. Moo tax mës a découragé. Nee na waxtu ba ma jëlee sama dund jox ko Rasulullahi di ko liggéeyal, du ma tàyyi. Fi ne état bu liggéey bi dafa wax ne axdimuhu ila duxulil janna, dama koy liggéeyal ba àjjana, daarul xaraali wal muna wal min. Waaye léegi ku liggéey ba àjjana, jëf amatul, ku ne ci sa kër di bànneexu, xanaa ma naan ngaa toog. Waaye moom daa dugalaat beneen demande: waj'al ni bi jaahi mi man yaqdimuna fil janna. Bu ñu demee ba àjjana ba ku ne ne sa kër, mën naa dellu ca kër Rasulullahi di ko liggéeyal. Moo tax kon yoon wa muy jaar ngir di ko liggéeyal du neex a bokk. Liggéey bi day dem ba ëllëg, waaye bu demee ba ëllëg day wéy di liggéey. Kon loolu meneen mbir la. Mu ne kon sama lépp nag, simaamil yow ma jaxaltuhu abad fi yaddi ahmada li taaxati samat. Sama nos ci Rasulullahi laa ko teg, moo may womat ngir topp Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye léppam it yonent bi la ko jox. Xam nga da ngay dégg kër sëñ Touba, sëñ Touba ay këram dafa ràppoon ngir yonent bi. Waaye ba mu demee bañ naan ay kër, waxi dëkkuwaay ak yëpp, dana ko lakk yaa nabi yu manazili wa mawatini wa mawaadihi lakka bi la ali mutaawis. Fu ne ma maa ko moom, yaa ko moom. Lu ne ma yaa ko moom, yaa ko moom. Kon léppam da koy delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñàkk am dara lu muy téye. Waaye yëmu ci, mu egg ba wax boromam na ko habli nabi sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri. Samam at mu jot, yow Yàlla may ko Rasulullah. Sama weer wu jot, may ko Rasulullah, may ko sa sayr, may ko sa batin. Kon xanaa di seetlu su dara. Muhammadul wasilati wa raxati lahu balaagati lahu fasaxati fii ka zihaabi fii ka iyaabi bila ixtiraabi lakantimaa. Kon wane ne rek lu mu ŋoorit, lu mu rëy rëy, ca kam koy jëmee rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mu defit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wormaal gi mu ko wormaal ba yegg ci ne wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam de du ma gam-gam leen moom, du ma dendandoo moom. Xam nga léegi la nga dégg ko naan yonent bee gën ñëpp, bàyyi leen ki ñi ngeen di jël di teg ci kaw yonent bi. Loolu moom sëñ bi waxu ko, ñooñam waxuñu ko. Sëñ Tuubaa waxu ko, ñooñam waxu ko. Sëñ Tuubaa bindu ko, ñooñam binduñu ko. Wax naa ba tey nag ne hôpital bu ne am na margu, foo dem am na fa ku mel ni bokkul ak ni sëñ bi bëgg. Tariixa boo dem, kër goo dem, réew moo dem, am na fa ñooñ nin mel. Bu fekkoon ne ñëpp a jub, lu fi gendarmerie ak police lu ñu fiy jariñ, dañuy jàpp nit ñi ak di leen dàq. Am ñu jubut a tax. Waaye boo bëggee atte ñi ni sàcc ba réew moo dem na ñëpp sàcc la, da ngay juum. Boo dajee kum Gana Messere atte ci yoon wi, da ngay juum. Waaye sëñ moom waxul loolu, moom daa wax lu leer. Kon bul seet ki nga dajal ci mbedd mi rek na xoolal murid yi, déedéet. Xoolal ki egg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaddi jaxaltuhu turaaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadli. Nee na yonent bi bu taxawoon, sama lex bi ci ron ndëggul dalil laa koy teg, Rasulaay joggi ci kaw sama lex bi. Man bay di gis naa ñu ko abboon ci gàmmu gi daaw, waaye xam naa njuumte la, waaye fii la dëkk, delloo si waat ko. Xaddi jaxaltuhu turaaba naalihi yaa laytani laxidani bi fadli. Ak a neexoon ne mu gelmatuma. Nee na bu ma àndoon ak yonent bi di dox ba yàgg, mu séen ak taxas ak dégg ne ci kanamam, sëñ Tuubaa nee na du ma daw di toppale ji la taxas gi. Nee baa ma seen jiit jëm ci ndëggu la, du ma ko rey. Baa ma seen jaan jëm ca tànk ba, du ma ko rey. Xaddi wiqaayatun rijlil mujtaba min shawkati maa yudaha aqraba. Bu ma séenee dégg rek mu ne satt taxaw, damay gaaw dëpp ci sama lex bi, Rasulullaay point ko joggi ca beneen lex ba jàll. Bu dee jiitit dama ko cay kar, bu dee noonu lay doon. Ku eggagun foofu ci bëgg Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu day wane moom dayoo bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu ko bëggee. Mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ci ñàkk am moroom gi mu wax, dafa giñ ngiñ mu wóor, wax ne billaahi lam yaati wa laysa yaati mislu ibni Abdullahi dhil ayat. Nee na giñ naa ci Yàlla ne mësta ñëw te du ñëw ku mel ni doomi Abdullahi yi. Wallaahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka misli sayyidi saadaati. Giñ naa ci Yàlla ne du ñëw te mësta ñëw ku mel ni sangu mbindeef yi.
Mu ne la ca toppit mooy laa yasharul qadra mislahu walam yazharuhu wal xalqu wal fardu alam. Nee na benn dogal buy mën a andiiti ku mel ni rasulullahi amut. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku mel ni moom amut te ku mel ni moom dutu am. Mu ne mooy koo xam ne it yonent bi sallallahu alayhi wasallam nabiyina Ahmadu faaxal anbiya wa rusla wal amlaaka inda rabbiya. Rasulullahi boo demee fa Yàlla moo fa raw yonent yi, mursalul ak anbiya yi ñun solo yónni leen ak ñun yónniwul ak malaaka yi, rasulullahi leen kawe. Inna ibna abdallahi faaxa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqi zaman. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku Yàlla mas a feeñal wala mu di ko feeñal, rasulullahi raw. Ahmadana al Muxtaar faaxal faa'iqiin al xudama wal xiyaar al laa'iqiin. Mboolem way jiitu ya ak way kawe yëpp rasulullahi kawe na leen. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag alal baraaya, ki gën a kawe ci mbindeef yi boo ko doon seet, nee na mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa atqaaha wa akramaha Muhammadin man lahu ma hisu muhtasiba. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki gën a kawe ci mbindeef yi, gën a ragal Yàlla, gën a baax, gën a sell mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li yonent bi làmboo sax moom mbindeef da koo mënta xam ku dul Yàlla. Xaasa nabiyullah maa la yaalamu ila alladi lawhu lahu wa xaddam wa xalam. Ku dul Yàlla mi borom lawhu wal xalam, nee na xamuloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim làmboo ak kim doon. Mu ne anna yashukku ahadun fi kawni rasulillah al muxtaar fawqa al kawn. Ana fan la nit di sikk sàkkaa ci ne rasulullahi moo jiitu? Waaye safiya man yaxshihu bi ahad min jumlati saada tuula abad. Nee na ki gën a dof, borom xel mu gàtt boo koy wër, Sëñ Tuubaa nee na mooy kii natt rasulullahi ak kenn. Nee na kooku mooy ki dof. Mu ne ki nga xam ne nag gisul ne yonent bay sang bi, nee na kooku daa réer, nee na kooku daa gëlëm, nee na kooku daa dof. Daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat man zanna annahu yulaaqi ahada yumasilul muxtar fa huwa alhada, man zanna anna al muntaqa mithlul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nawwira. Maanaam koo xam ne jàpp na ne am na ku nuru rasulullahi rek, nee na kooku xelam xolam lay rut ngir fi mu teg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam it man zanna anna al muntaqa lam yafiq kulla ruwa fa huwa lam yuwafiq. Nee na ku nunguwul ne yonent bee kawe ñëpp, nee na kenn dëpp wut ak yow ca la nga xalaat. Kon yonent bi moo jiitu. Waaye man shakka fii taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa jaahilu wa daahilun. Ku sikk sàkk ci ne rasulullahi jiitu, da ngaa réer, da ngaa sàggan, da ngaa yàqu, yay sikk yëpp day daj ci yow. Mu ne kon man sakka fii kawni ibni Abdallahi Muhammadin nuru wala fala, ku sikk sàkk ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii doomi Abdullahi ji ak jiitoom ak rawam, nee na kooku day yeewul. Kon yonent boobu jiitu nag mu tànn ko ber ko ci melo képp, moom la jël nag léppam ne da koy liggéeyal ci guddeem ak i bëccëgam, jël léppam jox ko, desewul dara. Boo ko tuddee mu wettaliku. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa aadai wa raxati. Léegi nag cofeel googu muy sopp yonent bi dafa yegg ba ci xamul, maanaam sëñ bi lu yëg yëgul benn guu. Xam nga nit dana mus kaani, xam ne kaani kaani la saf, mus sukkar yëg ne saf na sukkar. Sëñ bi nee na yegg na ci moom lu mu mos duutu yëgati lim saf ndax bëgg Rasulullah. Loolu doon na ko tekkil kenn ci mag ñi ba tey. Boo demee ci mañ moo boo leen ko ci fekk, maam Serigne Silli mi ma doon wax, sëñ bi da ko bindal sayyidina maqdumuna Muhammadin wal ali wa sahbi rijaalu samadi. Na ko dama leen bëgg a tekkil lii, daan na ko rijaalu samadi mooy ahlu badrin. Daan na ko baamtul bay di wax na sayyidina maqdumuna Muhammad wa ali wa sahbi ibadu samadi. Daan na ibadu samadi mooy malaayika yi teewoon Badar. Daan na maqdumuna mii nag laa leen bëgg a leeral. Na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa egg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bu ma naanee warga suukar si da du saf, bu ma naanee café it suukar si du sax saf. Waaye wa jaani bi kalimatin qad istaxraqil ma zahiran wa batina. Yonent bi dikkal boppam ci man, wax ma baat boo xam ne man suuxoon na liggéey bi saayir ak baatin. Dane ma maa atatuka hadihi al marra illa li ushrika yaa qadimi bi annaka ahabbu min saati nafsi. Jërëjëf. Li ma tax a ñëw nag yow Rasulullah, neen Sëñ Tuubaa ne yonent bi dane ma li ma tax a ñëw nag tey mooy seeral la ne yow daal laa gën a bëgg sax man sama bopp. Loolu boo demee Sayyidina Maqdam Ahmad wa alihi wa sahbihi rijaalu samadi, noonu la ko sëriñ bi tekkee. Loolu mu waxit ne Muhammadun qaada lii maa laa yafuusu bii xayri min Allah. Yonent bi wommatal na ma loo xam ne kenn du ko am ku dul man, Kenn du ko am ku dul man, ngir cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jeex gi mu jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddeem ak bëccëgam. Bëgg googu mu ko bëgg it ak jeex gi mu jeex ci moom ba tax deselul dara ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Loola moo tax bu jógee di ko tagg, day tàmbalee ci xalimaam, tàmbalee ci daam, tàmbalee ci këyitam, tàmbalee ci xelam, tàmbalee ci léppam. Loo ko tudd lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du ci am yitte, du ci amuk bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nga ko mën a tudd, mu yëg ne yaa ngi wax dara ngir jeex gi mu jeex ci sallallahu alayhi wasallam. Waaye ni mu bëggee yonent bi it ba di ko liggéeyee la bëggee ay saxaabaam. Fi ne Sëñ Tuubaa, saxaaba bu nekk ci saxaaba yi day def tawasul ci yow. Waa kër yonent bi kasalik, ay dëkkam, ay montagne am, léppi rasulullahi, Sëñ Tuubaa da koy tudd di ko barkeeloo. Loolu mooy wane bëgg gu fees gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fi ne loolu it day dal fi ne ku bëgg yonent bi, daf lay war a obligé ci nga bëgg Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa moom yonent bi rek la bëgg, lépp yonent bi la bëgg. Bañ na ko ba loo ko tudd tudd ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu fonk ko, barkeeloo ko, wormaal ko. Kon bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp Sëriñ Tuubaa, mooy mbiram. Moo tax mu wax nag ne liggéey boobu mu ko doon liggéeyal ak jëf gi mu ko doon jëfal, di ko jihaatal lépp, lam ko jural mooy kaweeg liggéeyam ci ku fi mas a jaar ci di jihaad. Jihaadiyal maadi yafuuqu kulla ma mada min al jihaadi rabbi alima. Yàlla xam na jihaad ju, ndax jihaad joo xam ne daan nga te yoroo bant, yoroo paaka. Defe naa bu ñu doon gëstu, jaasi Sëñ Tuubaa jaa ngi nii, paakab Sëñ Tuubaa baa ngi nii, xeej bii la Sëñ Tuubaa yoroon, fitt gii la yoroon, yat bii la daan yor, kenn du ko dégg. Lan la yoroon? Xalima ak daa rek. Kon moom ci sëpp di tagg Rasulullah ci la gañee mboolem ku mas a jihaad. Moo tax mu ne sama jihaad kawe na jihaad yi ku fi mas a jaar. Te lan la doon jihaate? Mooy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu wax ne Yàlla sama borom mi aji des, tey boroomuk des, sellal na sama des ba noppi di ma yëkkati waxtu ne. Waaye yëmut ak man nag ca loola. Dafa wax ne texe gi ma ci bindal, jural ma ko ci, sunu borom bind ko ca lawxul mahfuus, lu sax dakk lay doon. Waaye nag texee di ki bañ loola ba waxtu wu ne ngay indi ay lor jëmee ko ci man, nee na kat texee dogu des lay doon, te sawara lay tabbal boroom it, waaye lu ci jee musiba réyee ko cay fekk. Saadati katabaha aljamil fi lawxihi wa anhu la tamil. Shaqawatu alladina ammu darari baqiyatun fi naar daat sharar. Kon loolu moom moo liggéeyal boromam ba am ko, xam la ko ca Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal mu mën ko am. Mu waxit ne faraxtu sayyidal baraya bi qidamin inda hidaahu wa kafaani ma sadam. Bégloo naa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam miy sang bi ci liggéey bi ma ko doon liggéeyal. Yonent bi ci bég. Waaye liggéey bi nag daa am lu ma jural, ndax damat ne la xidmatu lil jundil kiram wa xaadilaa bi xayra maraam. Léegi bokk naa ca jundulayil kiram yi, nee na liggéey baa ma fa yóbbu. Xoola Sëñ Tuubaa, moo tax fu mu ne bokk naa fa, wala am naa ko, wala laal naa ko, par étape lay doon. Fii léegi-léeg nga dégg ñu ne Sëñ Tuubaa laal na dara, ñu naan déedéet, loolu laalu ko, ndax mënee su koo boole. Déedéet, moom lu mu laal da koy barkeelal, waaye laalul ngir jariñoo. Sëñ Tuubaa lu dul Alxuraan ak hadiis mën na laa muñ. Waaw, loo seen mu laal ko, daa bëgg mu barkeel rek, ndax lu mu laal a gën lu mu laalu, lu mu yëg a gën lu mu yëguti. Yow nag mën nga koo bañ a xam, waaye ku ko moom dana ko xam moom. Xam nga yëf yi, ñi fekkewul yëf ya ak fa mu doon doo xam. Bu ne tey xadara am na la Seex, li benn nit ku baax ku ni sëñ Mahfouz Aydara moo ma ko mas a wax, moom Seex, moom sëtu Seex Saadu Abi la. Mu ne ma Seex Saadu sama maam nee na xutbul xaws yëpp guddik ajjuma la ñuy dajeeg Rasulullahi, waaye ku fa jiitu Seex Ahmadou Bamba nekk ko ba mu ñëw. Waaw, ku fekkewul xadara ba nag yow xamoo luñ fa nos, bu la neexee ñëw di telli telli rek nag, wax dëgg Yàlla. Waaye nag ña xam moom xam ne lu mu laal a gën lu mu laalut. Mu ne kon dammat nii la xidma lil jundil kiram wa xaadillah biha xayra maram. Kon léegi liggéey bee ko boole ca jundul kiram. Raddi anillahu wa rasulu wa ahlu badrin wa ataani suul. Yàlla nee na ma jërëjëf. Kon wàcc na. Rasulullahi nee na ma jërëjëf. Ahlu badrin yi àndoon ak man nee na ma jërëjëf. Wa ataani suul, li ma bëggoon am naa ko. Ginnaaw ba muy dem nee na ñii la àndal, ku ca bokkut mënoo ko seere. Yàlla, Rasulullahi, ahlu badrin, ñii la àndaloon. Moo tax victoire Sëñ Tuubaa victoire individuelle la. Moo tax gaal gu moom benn nopp lay yor, maam yi kenn gëdduwut. Moo tax mënu ko seere. Waaye moom mi demoon boppam ña ko àndaloon, moo tax man raddi anillahu, Yàlla nee na ma jërëjëf, wa rasuulu nee na ma jërëjëf, wa ahlu badrin nee na ma jërëjëf, wa ataani suulu. Moo ne cant gi ko Yàlla sant waxtu wu nekk ci jëfam joo réy jooju mu jëf, looloo ko ko may.
Fam nekkoon te Yàlla moom ñim seere xam nañ la ñuy def, ndax dara na buwul ci moom borom bi subhanahu wa taala. Loola it moo tax mu am ca melokaan wu rëy. Mu waxit ne lii baana annal muntaqa wasilati salla alayhi wahibul wasila. Nee na leer na ma naññ ne man sama wasila mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye karramanil karimu wal mukarrimu bi jaahi man huwa nabiyul mukarrim. Moo tax jooju teraanga du ci dag. Aji ki tedd teral na ma ci daraje kii tedd, teraanga jooju juutuma tàggooteeg moom. Moo tax ku mënta tàmbalee ca kaw di folli jëm ci suuf, mënoo tee teraangam di wéy. Mook barkee ma yem. Diirub Yàlla nga fekk jant muy sax, ndax barakat yi waasiatun wa baaqiya baqa mulku di hibati safiya. Te loolu leer na. Mu waxit ne yemul ca loola, baha bi xidmati nabiyil awliya alayhim rida mufidal nayliya. Waa léegi Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam mooy puukare woo wali yi liggéey bi ma liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Radiya anillahu wal muxtaaru wa xamiyat kulliyati assaaru. Ahlu badrin aar sama lépp, Yàlla gërëm ma, rasulullahi gërëm ma. Kitaabu rabbi rafiqi abada bihi kafaani la man lam yaabuda. Alxuraan na ma nag doo dem ba ma. Bi Yàlla gërëmee, rasulullahi gërëm, Sëñ Tuubaa nee na alxuraan it moom daa ànd ak man. Te alxuraan ni rasulullahi sàkkoo Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal la alxuraan sàkkoo Sëñ Tuubaa taqoog moom. Raamal kitaabu kawnuhu maa bila tafarruqin wa umri qad qabila. Moo tax mu ne lan mooy sama tedd nga nag? Mu ne karaamati xibbul ilaahi wal kitaab maa rasulillahi yan xuni xitaab. Sama tedd nga mooy bëgg Yàlla, bëgg alxuraan, bëgg rasulullahi, ay yeddeel lu jëm si ci man mukk. Maanaam nañ ko xaar. Sëñ Tuubaa nee na xoola ñeentam yi: ahyaaniyal baaqi bila imaata wala tanazu'un wala shamata. Du ma fi jóg ndax bu ma doon far kenn du ma tudd. Wala tanazu'un, sama mbir amul xëccoo. Fi ne Cheikh Muntaxa bu wooyee Cheikh Abdou Samad, duutu gis ne Cheikh sëñ Son yi booy way juróom. Bu woon Cheikh Sidi, duutu gis ne Cheikh Abdou Lahat way juróom. Bila tanazu'in, foq mbaxana sukuraam, fàtte sa bopp. Wala shamata nag doo dégg ndokk. Ndokk mooy ñi doon xaar bu màggalee dara dana leen ndokk. Wala shamata doo ko dégg mukk. Ndokk wala shamata ci Sëñ Tuubaa mukk. Ndokk xamoon naa ko, danoo dëgër bokk. Ndokk xamoon naan déedéet. Wala shamata lu ciy mujj yàgg rek nga teg, amut ci mbirum Sëñ Tuubaa. Koy xaar doo ko gis. Ahyaaniyal baaqi bila imata wala tanazu'in wala shamata. Waaye rafaani lil jannati l islaamu wa inda jundillahi laa ulaamu. Lislaam ci boppam moo ma yëkkati, ndax lislaam ci tool bi la nekkoon di bay. Kon tool boobu lislaam jooju moo ko yëkkati moom Serigne Touba. Mu ne it kon ci li liggéey ba muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dallani Allahu lada ixtiraabi alayhi bil maaxi wa fi turaabi, hadani Allahu lada al jihaadi bi muxjili suyuufi ni'mal haadi. Yàllaa ma tegtal ci boppam waxtu tumuranke ba ma wéetee gisuma kenn, Yàllaa ma tegtal boppam jaare ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yàllaa ma jubal ca waxtu wu may jihaate ci jubal goo xam ne gàcceel na ay jeesi, gàcceel na ay fetal, gàcceel na ay fit ca waxtu woowu ma ca nekkoon di ko liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Mu waxit ne liggéey boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ borom may ko ca may yu rëy yoo xam ne du jeex mukk ak tawfiix ju rëy. Lan la ko womatal? Hibaadatul jalaali wal ikraami qad ahmada durriya sansiraam leen qaada lil imaan wal islaam wa ahsanul ihsaani la ulaam. Samay lor Yàlla giimal na ko, li ma ko may mooy liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Te nangu nañ ne xanaa Yàlla moom du sànk jëf yi ku jëf lu baax. Nangu nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy wut Yàlla jaare ko ci Rasulullahi da nga yegg, loo bëgg da nga ko am. Kon yonent bi la jëloon def ko muy léppam, tagg ko lu ko kenn tëggul, julli ci moom lu kenn julliwul, liggéeyal ko lu ko kenn liggéeyalul. Waxtoom wu ne, bisam bu nekk, guddeem gu nekk, bëccëgam gu nekk di Rasulullahi. La sëñ Moulay Bousso radiyallahu taala anhu doon wax ne jaamukati Yàlla yëpp buñ faxee ñu ne fu ñu jëm ca Yàlla, nee na sëñ Tuubaa ne ca kanam. Buñ ne taggkati Rasulullahi yi, nee na day mel ni kursub naari góor ñu jatang yéen yëpp bàyyi wenn wan jatangut, win jatangut ni mu rawee yéen jatange la sëñ Tuubaa rawee ñiy tagg. Nee na bu demee ci julli ci yéen mu raw ci. Ida stabaqa al ubbaadu kaana amaamahum wa fi matti xayri alxalqi qaydul awaabidi laqad faaqa kullan fi salaati ala nabi wa fiha bada taqdimuhu bil mashahidi. Xanaa warees naa nangu kun naan ay ton la bind, te ba tey jii li gaa yi jàng-jàng liifuk sëñ Tuubaa ku ko mën a jubanti amagul. Te tey bi climatiseur yi gënee bari, noflaay bi gën a bari, téléphone yi yomb, la bind gën a néew. Te moom ba muy bind ay godd ak yoo la koy sam. Te nee na saa yu ma doon sotti beteex, baa ñu may jam ay paaka, baa ñuy dagg sama yaram, bu ma nee sëpp xalima gi Rasul la na kàng muuñ mbég ma muy mbég moo ma fàtte loo lor yi may lor. Daxaa mi daa di xadaa haaji li xidmati man tabshiruhu daral aaday ansana. Kooku bokkut ak ku yoo di matt ngay faxasu, baa godd di la matt ngay faxasu, baa nga yëlb danaan sëmm ndax Rasul da ko jaral ci tagg ko.
Léppam di alayhi salaatu wasalaam, guddeem bëccëgam, mësta am dara lu muy bëgg. Kon day mel ni sëñ Tuubaa daal Yàlla la lay jaamu, rasulullahi lay liggéeyal. Ku dul Yàlla doo boroomam, ku dul rasulullahi doo wasiilaam. La ca des nag ku mu des yaay calculé sa bopp. Waaye koo fi bëgg a doxale day mel ni diggante dëkk ak marko rek, dara xaju fi, lu fi dugg toj. Diggante Yàlla ak rasulullahi sëñ bi dara xaju fi. Egg na ci Yàlla, jaare ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ba noppi gestu ñiy ñëw nag, mu ne leen yoonu jub waa ngi, ku ko teggi doo tàbbi àjjana. Moo tax bu nu kenn jàppe ne da nga nit ki day def ci ak bidaa wala def ci réer. Xanaa bu nu jàngoon li sëñ Tuubaa ne xaraamun ala man hudaahu aba duxuulu jinaanin daxilan tariix wa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin thaqilin wa naarin la foo. Kon da nga xam ne kii ak jub la andi, kii Rasulullaay la wone. Yonent bi nag dafa bari ay bunt, bari fees ko mën a jaar, bari nees ko war a liggéeyale. Kon alhamdulilahi sëñ Koso, noo ngi sant Yàlla, di sant Serigne Touba bu baax. Xaj na teewaayu Serigne bi sax tax na li ñu bëggoon a doxee waxtaan wi bu baax mënuñu ko, waaye nañ sant Yàlla bu baax. La sëñ Bay Jaxate waxoon nag, alhamdulilahi, nun am nañ sëriñ bu nu doy, bu ñuy fegal lépp loo xam ne bëgguñu ko. Nan yem ci sëñ Touba rek.
Képp.
Ginnaaw boo nee sëñ Touba jaaroon na dëkk sàngam, ñu ne jaaru fa ndax dëkk ba kenn du fa jaar. Nu bàyyi dëkk yépp waxi dëkkam, am nay dëkk.
Waaw.
Bu dee lim bind, lim bind kenn bind lu nu toll, nu wax lim bind. Bu dee lim defar mënta jeex, li des suñu dund gépp buñ bëggoon a tàmbali ci ñun defar mënta jeex. Kon nañ wax lim bind, wax ñim defar, bañ cee complexé nag. Waaw, loolu rek la ñuy def, bañ cee complexé ci wax ko. Ndax sëñ Tuubaa moom ku wax lim wax, ku wax lim wax nga xam ne moo ko waxal boppam, nga ne lii moo ko bind. Ah, xanaa lu waay mën a dëgër dëgëru fit da nga fi bàyyi ay waxam.
Dëgg la.
Waxi Gana Messere kay ngay teggi, waaye waxi sëñ Tuubaa moom lu neex a teggi. Kon nañ doyloo sëriñ bi ci li mu wax, sukkandiku te rafet njort ci sëñ Tuubaa, te gën koo dollee jox suñu bopp. Te lu nu waay wax ngir moom nu barkeeloo ko nag.
Dëgg la.
Ginnaaw nag demuñu ca dégg ya, demuñu ca kaso ya, aw saaga rek, aw saaga ci sëñ Tuubaa. Waaye loolu da ngaa war a wër ka la ko def, neexal ko nag. Loo ci bëgg a barkeeloo? Toog muy dox, ñu lay siyaare, di la jox addiya, ba noppi ku la saaga nga mer ngir sëñ bi. Te sëñ Tuubaa ñu génne ko ngir Rasulullaay mi wasilaam. Sëñ Tuubaa ñu tàggale ko njabootam ngir Rasulullaay. Sëñ Tuubaa ñu taal sawara ci kawam ngir Rasulullaay, tëj ko ci kaso ngir Rasulullaay, joggi ci dëgg ngir Rasulullaay. Lu ne sangam baa ko taxoon, lam ko defal nun defaluñ ko sëñ Tuubaa. Te li nu sëñ Tuubaa defal kenn amu ko. Kon war lu nu dal ngir moom war nañu ko mën a muñ nag. Lu nu dal ngir sëñ bi rek war nañu ko mën a muñ. Te Olof Njaay, sëñ Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daa waxoon ne ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la nag.
Dëgg la.
Ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la.
Dëgg la.
Waaw, kon nañ bàyyi xel loolu, wormaal sëñ bi, wormaal ñooñ sëñ bi, wormaal lépp sëriñ bi. Gis nga Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekk, muy nitu Yàlla ku Yàlla tànn jiital la. Ab reer du la dundal de, ay ganaar du la dundal de, pom ak meew du la dundal de. Xam nga lan moo koy dundal yàggal ko fi? Digal nu ñu def, tere nu bàyyi. Loolu mooy aliment bi koy dundal. Saa yu ne nii, bu kenn nee nan ne nii rek, te nii mooy wéy nag, ndax moom fi mu joxoñ la Yàlla joxoñ. Waxoon naa ko fi bu yàgg, nee naa woon li mënuñoo gis nga gouvernement bi tey li mu installé, war a wax ak préfet, war a wax ak gouverneur. Maanaam du jéggi gouverneur ak préfet di wax ak chef du village.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moom dafa romb ñi ki mu fi teg di dey kenn dara, xanaa sa mbirum bopp, waaye li jëm ci yooyam ki mu fi teg la koy wax.
Dëgg la.
Kon nag ku bëgg bu ñuy wax yóbbaale la ci mooy li sëñ bi wax nañ koy def. Te yéeneen te jàmm te gën a takku. Te dolli pas-pas yi, te kenn ku ne fexe ba wet ga nga féete nga sakk ko ba kenn du fa jaar dugal dara. Ñiy sànni xeer sax mënta ñàkk, waaye nga fexe yow ba doo doon buntu bi nii jaare rek. Loolu nag mooy lu sëñ bi digle ñu def, lu mu tere nu bàyyi, rafet njort ci sëñ bi, jox ko suñu bopp. Cheikh Abdou Samad, noo ngi lay sant di la gërëm bu baax. Yitte lii lépp yitte rek la, lii yitte rek la, ndax li ñuy wax yaa nu gën a xam, li muy jariñ ci noonu lay delsi. Waaye da ngay dajale njaboot Serigne Touba gi, dajale taalibe yi, nuy jàng xasaayit di waxtaane Serigne Touba. Màggal gi mënoon ngaa noppalu ji, barki démb la jeex, mënoon ngaa dem ci béréb bu set tëju fa, ku la woo du la jot, ku lay seet du la gis. Waaye màggal gi dandu rek nga roof ci gàmmu gi toogaat, ñëw na nañ ensonné. Loolu day mooy li sëñ bi bëgg. Kon nag Yàlla na la sëriñ bi defal sa bëgg. Li nga bëgg sëñ Touba Cheikh Abdou Samad Yàlla na am. Li sëñ bi bëgg ci yow it Yàlla na am. Te xam naa ne moom yërëm nga taalibe yi, yéene nga taalibe yëpp jàmm, waaye taalibe yi bëgg nañ la, yëg nañ la it, ndax da ngaa dalal seen xel ci Sëñ Tuubaa. Ku demoon ba bëgg a découragé wala nga bëgg a yokkat wala nga tiit, bu xoolee ci yow rek wala mu xool ci doxalin bi rek, xelam dal, xolam sedd, mu dellu siwaat. Kon yàlla na Yàlla yàggal la fi te wéral la. Maa ngi nuyu njaboot gi fi nekk yëpp, di balu ak ñëpp, te Yàlla sunu borom boo leen jéggal. Ñuy seetaan lu juum ci waxtaan wi nañ ñu ko jéggal, lu ci dëngil nu bal nu ko ak xam ne yéene jokkalal tay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Gana Messere Mokhtar. Bokk yi seetaan rek, maa ngi leen di dig ni mën nañoo bañ a àndu ndax ay jànkati xasida ñi ngi fi. Sëñ Gana, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Yaakaar naa ne mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp di seetaan daal dinañuy dund thème bi bu baax a baax ci Cheikhul Khadim mi nga xam ni moo doon liggéey ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon liggéeyal. Ci biir waxtaan wet leer na ci ni Serigne Touba jumtuwaay yi nga xam ni moom la yoroon di ko liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak ni mu ko doon liggéeyale moom yonent bi sallallahu taala wa sallam. Waaye noonu nga ko waxee rek, mooy ki nga xamante ni saa yoo waxee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy xaatimul anbiya wa imaamul mursalin, daal di wax xaadimu rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom moo ko yónni woon, waaye Serigne Touba moo liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba doon xaadimu rasul. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci waxtaan wi. Defe naa ni bokk yi, gàmmo gi moom mel na ni tàmbali na, incha Allahu taala. Comme am na jànkati xasida yu fi nekk, xam naa bu ñu jotee ndigal rek dañ ci dugal ñenn, su ko defee la temps sëñ bi joxe waxtaan wi ni nga xam ne noonu la war a demee. Mbokk yi, ma leen di fàttali ni jataay bii day fas yéenee wéy ba gaawu suba, incha Allahu taala. Sëriñ Mourtada Silla moom lañ fas yéenee dalal mu waxtaan ci xasida ak Jazbul Qulub. Ni ko noonu ay jataay lay doon yoo xam ni di ngeen ci ànd ak mbooleem jumtuwaay yi nga xamante ni moom ngeen mën a seetaane jataay bi.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم.